Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu alaykum wa rahmatullah. Nas'alu Allaha tabaraka wa taala alafwa walaafiya wassalaamata min kulli suu. Ñu ngi leen di nuyu, di sant Borom bi subhaanahu wa taala, di ko ñaan njéggal ak jàppandal ak mucc ci bépp jafe-jafe. Baaxewaat nañu ñu dellu suñu dars ànd ak Qur'anul Karim. Ñu ngi àndoon ak suuratu Tawba. Ñu ngi taxawoon ci aaya 97, 97. Ñuy dooree ci 98. Alqaari falyatafaddal mashkura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن الأعراب من يتخذ ما ينفق مغرما ويتربص بكم الدوائر عليهم دائرة السوء والله سميع عليم. ومن الأعراب من يؤمن بالله واليوم الآخر ويتخذ ما ينفق قربات عند الله ويتخذ ما ينفق قربات عند الله وصلوات الرسول ألا إنها قربة لهم سيدخلهم الله في رحمته إن الله غفور رحيم. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم.
Hasbuk. Naam, ñu ngi taxawoon ci al arabu ashaddu kufran wa nifaqa wa ajdar. Kon waxoon nañ ne al arab la muy firi du làmmeñ bi, du al arab, mais ñu mooy ñi dëkkul ci taax yi, ñi jaxasoowul ak xam-xam. Junjaloon na lenn ci seen melo, mooy bu ñu weddee ñoo gën a tar na ñuy weddee, bu ñu jëmee ci naafeq ñoo ko dàq, ndaxte ñoo gën a yey ci bañ a xam li Yàlla wàccee ci xam-xam ci yonent bi, ndaxte dëkkuñu ak moom. Waaye borom bi moom ku xam la te xereñ. Mu baamuwaat baat bi ñetti yoon. Kon moo tax ñii layee baat boobu bëgg a wax na Yàlla arab yi la wax, dañuy war di lënkale lépp li Yàlla wax. Kon al arab firiwul kuy làkk arab mbaa ku nàmp arab, mais fii baat bi ñu ngi ko jëlee ci ku dëkkul ci taax yi, moo xam arab la, moo xam ajam la. Ca jamono jooja boobu ñoom al arab lañ leen doon wax, baat bu amul mufrad. Fii nag ba mu daanelee kaddu googu, mu baamuwaat lenn ci jikko yi.
Mu ne ñu am na ca ñoom, wa min al arab man yattaxidu ma yunfiqu magrama. Am na ca ñoom ñoo xam ne la ñuy joxe, ñoom ñu ngi jàpp ne force la wala amende la, duñ ko joxe ci teeyug bakkan. Mu ne am na ca ñoom, wa mina, kon min bi day nekk tab'id, du ñëpp, waaye am na koo xam ne ca ñoom buñ ko laajee azaka lu rëy lay doon ci moom. Bu ñemewul a bañit, moom day jàpp ne dañ ko ëpp doole rek, ndaxte maghram mooy ku ñu àtte ba ñu ne ko war ngaa génnee nangam ci alal. Kon nag loolu force lañ koy génnee. Kon moom buy génnee li nga xam ne mooy cërub Yàlla, ñu tuddee ko azaka, moom noonu la koy jàppee. Mu ne am na ci ñoom ñoo xam ne jikko boobu la ñu yore. Am na ci ñoom it ñoo xam ne wa yatarabbasu bikumu dawair. Am na ñoo xam ne dañuy xaar ci yéen, wala dañuy mébét, wala dañuy bëgg, wala ñoom ñu ngi toog rek xaar ba ñu dégg ne am ngeen jafe-jafe, am ngeen jafe-jafe, noon yi song nañu, wala ay jafe-jafe am na. Mu ne ñoom ci occasion yooyu rek la ñuy daldi xaar ngir ñu mën a dajale ñi nga xam ne seen xel demeewul noonu, ngir ñu mun a génnee ñoom itam la ñuy génnee ngir def mbon ba nga xam ne moom la ñu bëgg a def. Kon action boobu mu ngi mel ni tey ci àdduna bi dañ koo activé, dañ koo activé bu baax a baax. Réew mu am jafe-jafe rek, gaa yi yépp daal di song réew mooma. Lépp loo bañoon, ñu ne la boo nangoo ñu jox la, boo nooyee bopp gëma di Yàlla nangu ñu jox la alal. Hakada yàq sa lépp nag, changer sa programme njàngale, changer sa culture, soppi sa jikko, yàq sa doxalin, maanaa tere laa xam sa réew. Parce que ci anam yi, axe yi rek la ñuy dal di dugg pour mun a xam wala mun a am la ñu bëgg. Boo seetee tey jamono, loolu moom dafa leer naññ, nëbbatuwul. Kon gis nga mu ne gaa yi itam nii lañ doon xaaree yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi ci gën a leer mooy gazwatul ahzab. Ñu jàpp ne yoon bii moom mbir mi day jeex tàkk, ndaxte Quraysh ñi jóg, waa Gatafaan bokk ca, yahuud yi nekkoon Madina yépp bokk ca. Bii moom dañuy faagaagal li fi doon yëngatu. Kon occasion yooyu ñoom loolu la ñuy xaar. Moo tax borom bi mu ne wa yatarabbasu bikum, dañuy toog di xaar rek. Lan la ñuy xaar? Ad dawair. Daaira mooy li nga xam ne jafe-jafe day am, da ngay dund rek ba benn jafe-jafe ñëw, comme pandémie bi fi jaar. Am ñoo xam ne dañu ci occasionné, parce que mbir yu ne dañ ko ci gis. Am ñu bari ñoo xam ne dañ ciy occasionné, bëgg nañu def lii mais mënuñu ko. Am na ñoo xam ne ñu bari dañuy débranché wu ci seen employé parce que soxla woon nañu ko, mais ñu ngi doon bañ yéeg tribunal di wàcc def nangam na ñu ne pandémie rek, ñu débranché wu ca ñoom. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne yu bari la lool. Kon xutta boobu, pexe boobu, pexe bu yàgg la. Yàlla ne am na ci arab yi, maanaam ñi dëkkoon ci biti Madina, bët boobu lañ doon xoolee sahaaba yi ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Yàlla ne xamuñu nag, alayhim daairatu saw, bàyyi leen rek, gannaaw occasion bu jafe la ñuy xaar, ñoom nag musibaay dal ci ñoom. A saw mooy lépp loo xam ne rek doomu aadama Bëggu ko, baaxul ci moom. Moo tax ñu koy tuddee asu, mooy lu ñaaw ak lu jafe-jafe ak loo xam ne daal gënut. Moo taxoon ba ñuy yedd Maryam, bokk na ca lañ ko waxoon: ah Maryam, maa kaana abuka mraa sawin. Ah yow day sa papa bonuloon. Kon lu bon mooy assaw. Borom bi ne ñag ñoom lool la ñuy am, te leer na naññ ne lool la ñu amoon. Wallahu samiun alim. Borom bi subhanahu wa taala kuy dégg kàddu yi la, alim, waaye ku xam jubluwaayu kàddu yi la. Kon borom boobu sàgganeewul lenn. Mën naa yiixal nag ba nga jàpp ne day neenal aqub jàmbur, waaye déedéet, borom bi du neenal dara. Yumhil wala yuhmil. Mun naa bàyyi nag mu yàgg lool, ba ki nekk ci jafe-jafe yàkkamti lool, waaye ngir mu neenal ko moom abadan, borom bi du neenal. Ñu ngi dëkk dund nag léegi jamono bu méttee métti, mais gis nga bés bu borom bi walbatee, wallahi da nga xam ne borom bi subhanahu wa taala li mu wax rek moo am. Moom azizun hakim, azizun hakim, ku tari mbir la, waaye nag ku mën a tëral ay tëralin la. Boo seetee tëralin yi ñuy tëral rek muy yàqu, te yàqu bi jógewul ci man, jógewul ci yow, jógewul ci keneen, doo xam fu mu jóge, mais day toog rek yàqu. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne gis nga diine ji léeg-léeg Yàlla dimbalee ko ab kàccoor, ab kàccoor rek boo xam ne day jël position boo xam ne rek day nekk leneen. Loolu yépp mu ngi nekk ci ndimbalu borom bi subhanahu wa taala. Kon loolu mooy deuxième jikko ci al arab. Benn gi mooy taruk kéeféer, taruk naafeq, ndaxte xamuñ li Yàlla wàccee parce que dunduñu ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy benn groupe bi, ñetti jikko yu ñaawa googu. Mu tegaat ci itam bañ a joxe tey mébét lu ñaaw. Kon yeneen ñaari jikko ngoog muy juróomi jikko yii yëpp jikko yu ñaaw la, yëpp askanale na ko al arab. Mu dal di jëlaat baat bi, mu ne ñu wa min al arab man yuminu billahi wal yawmi al axiri wa yattaxidu ma yunfiqu qurbatin inda Allah wa salawati rasul. Mu ne am na ci gaaya de ñooñu dëkkoon fu sori, ñu tudde leen arab. Mu ne am na ci ñoom ñoo xam ne aka ñoo gëm Yàlla, man yuminu billahi wal yawmil axir. Am na ci ñoom ñoo xam ne dañu gëm Yàlla, gëm bés pénc, te dañuy yàkkamti ñu laaj leen, parce que loo leen laaj bu ñu génnee di ko joxe rek, ñoom dañuy fas ci seen xol ne xurubaat, lii may joxe day tax ma jege Yàlla. Moo tax da ciy sawar lool, qurbatin inda Allah. Te lii may joxe day tax yonent bi ñaanal ma, wa salawaati rasul. Borom bi ne wallahi li ñu fas loolooy dëgg, ala innaha qurba. Mu ne wallahi joxe azaka, mu ne day tax nga jege Yàlla de, loolu jaamu Yàlla la, innaha qurbatun lahum. Kon lii moo lay won ne nit ku rek ak bët ba muy gisee, nit ku ne rek ak bët bi muy gisee, la ca xol ba nag muy gisee noonu. Boo seetee ñi ëpp ci nit ñi, wala ñu gën koo tënk mu gën a xat, li ëpp ci sénégalais yi ñoom dañu jàpp ne al arabu ashaddu kufran wa nifaqa. Loolu rek mooy feeñ ci seen làmmiñ. Arab yee fi gën a bon. Bu dee ku jàng alquran tuuti boo waxee mu ne xay Yàlla sax wax na ko, al arabu ashaddu kufran wa nifaqa. Ki xamul nag loolu yóbbaale ko. Limaada giseewuñu beneen bët positif? Lu tax ñoom ñuy xoolee bëtu négatif? Waay waay, léeg-léeg na ngay xoolee bëtu positif. Mun lu tax doo wax ne wa min al arabi man yuminu billahi wal yawmil axir? Parce que ay tegaloo de, parce que loolu jikko yahud la, jikko yahud.
Mooy nëbb lu baax, fésal lu bon. Loolu jikko yahud la. Ñaari aaya yi ni ñu tegaloo, ni nga góorgóorloo ba man bële, mais war nga góorgóorlu man bële. Alal aqall boog nga jëfandikoo min. Min am na, boo waxee lii waxal lale nga maandu. Loolu mooy maandu. Kon borom bi subhanahu wa taala mu ne waa kaw kaw yooyu am na ci ñoom ñoo xam ne dañu gëm Yàlla, dañu gëm bés penc, te la ñuy joxe ñu leen koy laaj, buñ koy joxe dañuy fas ne lii day tax ñu jege Yàlla. Qurbatin inda Allah. Te nit ki lépp lu muy def te Yàlla digle ko rek, loolu mooy pas-pas bi. Wa salawaati rasul, te loolu itam day tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal leen. Te xam nañu ne ñaanuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du caaxaan, mooy al istigfaaru wa du'a. Al istigfaar wa du'a mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jéggulul leen, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal leen. Borom bi ne na nga xam ne mooy xarfu tanbih, ala, déglul bu baax, bàyyil xel ca la ma lay wax. Innaha, naka loolu lan la ñuy joxe, qurbatun lahum, day tax ñu jege borom bi subhanahu wa taala. Te borom bi boo ko jegee am na lum la dencal, mooy sa yudxiluhum allahu fi rahmati, Yàlla dina leen dugal ci yërmandeem, Yàlla dina leen dugal ci yërmandeem. Kon ku bëgg a bokk ci yërmandeem Yàlla, dangay gëm Yàlla, gëm bés penc, sawar ci joxe ngir Yàlla, yaakaar ñaanuk yonent bi, jàpp ne day tax nga jege borom bi. Loolu boo ko fasee si sa xol nga jëfee ko rek, borom bi subhanahu wa taala mu ne dina leen dugal ci yërmandem, ndaxte inna Allaha gafurun rahim, ndaxte Yàlla day jéggale te Yàlla day yërëme. Kon yal nañu Yàlla jéggal te yërëm ñu. Kon yooyu ñu bàyyi ci xel. Borom bi subhanahu wa taala leeralal na anam yooyu, mooy séddale na ñooñu dëkkoon ci dëkk biti Madina, séddale la neen ci ay jikko yu wuute, jikko yu diine gërëm ak jikko yu diine xalab. Kon tànnalal sa bopp yan nga ci dëkkal sa bopp. Kon al arab firiwul rek ne képp ku dëkk ci kaw gi rek da ngaa doyadi la, firiwut loolu, mais joxoñal na la nag ay jikko yu tar, ñoom ni ñu mel noonu la ñu mel. Donte nag borom bi subhanahu wa taala tudd na ci ñoom ay naafeq, waaye lu ëpp ci ñoom ni ñu mel noonu la ñu mel. Borom bi jàll ci ñaari kuréel yu ñu war a bàyyi xel ngir seen taxawaay, mooy hukmu sabqi, mooy atteb jiitu ci dara. Jiitu rek daa am ngëneel, jiitu njëkk a def dara, bu dee lu sharia nangu daa am ngëneel. Kon ngëneel nag ëpput njëkk a dugg ci diine ji. Ba ñu yónnee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñooñu ñooy assahabatul kiram. Moo tax borom bi ne wasaabiquuna al awwaluun, wasaabiquun ñi nga xam ne dañu jiitu, al awwaluun ñi njëkk ña. Kon ñi njëkk ñi dañu jiitu wante ci loolu, ndaxte borom bi subhanahu wa taala junjoon na ko ci yeneen aaya, bu leen yaakaar ne yéen ñëpp a yem, déedéet. Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfathi wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada allahu alhusna. Mu ne bu leen jàpp nag yéen sahaaba yi lay waxe de, bu leen jàpp ne yéen ñëpp yem de, déedéet. Ñi jiitu woon balaa ñuy ubbi fathu Makka, nga xam ne dugg ci diine rek day xaw a mel ni xaru.
Mu ne ñooñu ña ca duggoon joxe seen alal, ñooñu nag keneen manu leen dab, ñoo raw ña duggoon gannaaw fathu bi. Mu ne waaye ñoom ñëpp nag bokk na dig leen aljanna. Ñooñu nag la ñu wax wassaabiquun, ñi jiitu woon, al awwaluun, ca njëkk ca. Naam, Hassan Ibnu Sabit mu ngi ñuy joxoñal taxawaayu sahaaba yi ci bu ñu doon njëkkalante ci dara, taxawaayu sahaaba yi bu ñu doon njëkkalante ci dara. Mu ne bu ma leen ko doon niral, wa kullu sabqin bi adna sabqihim taba'u. Mu ne bu ñu defee course bi, bu ñu ne diw moo jël pee, mu ne waaw, mu ne boo geesoo da nga fekk mu ngi topp ki ci jël ndaare ci sahaaba yi. Bu dee ñun ñu ne diw moo jël pee, mu ne waaw, mais mu ngi topp gannaaw ki jël ndaare ci sahaaba yi. Kon kooku ab wasf la ñu doon won, won la ne sahaaba yi borom bi subhanahu wa taala moo baaxee leen ab ngëneel. Loolu ngëneel la bu bàyyee ko ci borom bi, mu may leen ndëgër laay boobu ak ngëm boobu, mu xaaj leen ñaari xaaj, min al muhajirina wal ansar. Al muhajirun mooy ñi jóge woon Makka, al ansar mooy ñi leen fatoon. Moo tax ñu tuddee ko al hijra. Hijra mooy gàddaay. Mu am ñaari mafhum, ñaari déggin. Benn bi hijratul intiqal ak hijratu tark, gàddaay toxu ak gàddaayu bàyyi. Gàddaay toxu mooy fi nga mënul jaamu Yàlla nga dem fa nga ko mun a jaamoo, loolu mooy gàddaayuk toxu. Gàddaayuk bàyyi, lu ñu na ne lu xaraam la nga bako. Naam, moo tax ñu ne almuhajir man haajara an maharimillah, mooy ku daw li Yàlla tere. Ndax ba léegi hijra mun na am? Waaw, dàquwante ak hadis bi joxoñ ne la hijrata ba'da al fathi, gannaaw ba ñu ubbee Makka hijra amatul. Mais hijra amatul ci ñan? Ci ahlu Makka. Diine lañ doon wuti Madina, léegi Makka nekk na diine, mu ngi ci loxo diine, kon jaratul loolu, kon loolu jaratu ko. Amma bu dul foofa nag, ba fi ñu tollu hijra am na. Hijra seetul fu jege fu sori, ndaxte dafa am ngëneel bu mag a mag. Moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne lawla al hijra la kuntum ru'an min al ansar. Mu ne bu nekkuloon hijra, yool bi mu am, yiw bi mu am, daraja bi mu am, mu ne man danaa boole sama bopp ci waa ansaar. Waaye hijra nag daa am leneen loo xam ne moo ci ne. Loolu mooy alhijra. Nit ki na ko jaral mu génn ci quartier jëm ci beneen, mu génn ci quartier jëm ci beneen, ndaxte quartier bi amul fu mu jullee, quartier bi amul fu mu jàngee, jaamu Yàllaam di wàññeeku, mu jóge foofu dem ci beneen quartier bu mu ko mën a amee. Mais boo seetee ñun léegi au contraire, buñ ne muy xool fu muy dëkk, ñu ne lii lan la, ñu ne lii jàkka la, jeex na, bana dem na feneen, dem na feneen. Loolu nag mun nañ koo déggee ci ñaari anam. Mun nañ koo déggee moom ci boppam daa bëggul jege jàkka, mun nañ ko déggee ci loolu, mu dem wuti feneen. Mais mun nañ koo déggee jàkka yi c'est emmerdant, dañuy emmerdé nit. 17 nodd, 4 heures du matin, ku jóg rek nodd, ku jóg yuuxu, ku jóg def leneen. Bu ñu jullee ba pare des foofu di wax ay kaddu yuy jëm ci kaw. Yaa xi, loolu aussi nag nit ki am na àq ne vraiment lii moom ab jafe-jafe la. Ñaari noddu fajar loolu du amul benn problème, te bu la neexoon nga def ko benn, maa fi ay muskila, yàqalul kenn, deful lenn, deful benn anam boo xam ne day jëm ci anam yu mel noonu. Kon léeg-léegi jàkka taxaw taxawaay boo xam ne duñ ko bugg a jege. Kon yooyu yëpp ñu dal di ci bàyyi xel. Li ñu bugg a wax daal mooy gàddaay moom mu ngi fi ba léegi.
Wal ansar mooy ahlul madina, ñi nga xam ne ñi gàddaay ba ñu gàddaayee ñoo leen fat, ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo waajaloon, ndaxte ci Makka gisee na ak ñoom ñaari yoon, Madina ñëw nañ Makka ñaari yoon ci aj, mu toogandoo ak ñoom, nasandoo ak ñoom, mu yónnee leen koo xam ne mooy xool defal terrain bi, muy kan? Musab Ibnu Umayr radiyallahu anhu. Mu dem defar terrain bi ba ndigaluk borom bi subhanahu wa taala jot, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dal di gàddaay. Ba mu demee it ñu taxawu ko taxawaay bu mucc ayib, ñu boole leen nag ñoom ñaar, ñaari kuréel yooyu. Waaye fii nag dañ fi war a taxaw tuuti tuuti. Sahaaba yi, lépp lu doon tax ñu puukarewu, lépp lu doon tax ñu teqale ko, amoon na, waaye kenn ci ñoom tudd ko, kenn ci ñoom doorul dënnam mu ne ana minal muhajirin abadan, kenn ci ñoom taxawul mu ne ana minal ansar abadan. Te bu leen neexoon nag ñu def ko, parce que ay taxawaay la yoo xam ne Yàlla tagg na ko, yonent bi sargal na ko, ñaanal la leen, def na leen, mais abadan. Ñoom daal ku ne nii rek day wax ne ana Muslim, ana Muslim. Amoon nañ ci ñoom asharal mubasharuna bil janna, mais kenn musul dégg kenn ci ñoom wax abadan, kenn ci ñoom musul wax. Te fukk yu ñu xam ñu ngi dund, faatooguñu, Yàlla ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñii day aljanna la ñu jëm, te kenn du leen xàmmeeg ñeneen ña. Loolu nag la ñu bëgg ci diine. Mais ñun tey xoolal kuréel yi ñu teqale, ku nekk rek am na kuréel boo xam ne moo jàpp rek nangam, te yooyu yëpp ma anzalallahu biha min sultaan. Amu ci benn kuréel boo xam ne Yàlla nee na nii ak naa, mais kuréel yi Yàllaa ko wax, Yàlla moo wax kuréel yi, wax seeni taxawaay, wax seeni mbaax, Yàlla wax cofelam ca ñoom, jàppaleem ca ñoom, te loolu taxul ñu def lenn. Ñun nag suñu kuréel yi lu tax ñu yuuxu di def lu ñu xamul? Kon loolu nañ ci dal di bàyyi xel de. Moo tax ñu toppaloo ñu sahaaba yi. Moo tax borom bi dina ko wax ba mu tuddee seen daraja rek, ñam ca toftal mooy ñi bàyyi xel ci sahaaba yi. Aaya yi ñu xool naka la ko sahaaba yi firee woon, jaamu Yàlla bi naka la ko sahaaba yi déggee woon, naka lañ ko jëfee woon. Hakaza. Loolu ñi ci mucc ayib mooy ahlu sunnati wal jamaa, ñoo ci mucc ayib. Ba sahaabi bu ñu tudd rek dañuy wax radiyallahu an. Ku ñu tudd sahaabi rek ñu ne radiyallahu an. Mais am na ñoo xam ne bu ñu tuddee sahaabi laana lañ ciy toppal. Naam, am na ñoo xam ne boo tuddee sahaabi rek ñu ne laanatullahi alayhi, mooy ashia. Naam, ashia. Mais ñi nga xam ne Yàlla tagg na leen, ñëpp tagg na leen, ñu tax ñun duñ leen tagg? Man mosuma gis kuy konte awliya yi boole ci sahaaba yi. Ñoom dañu nekkul awliya, dañu nekkul xaritu Yàlla, wala maaza? Maaza? Lu tax ñoom daal duñ leen boole ci anam boobu? Mais loolu lu ñu war a seetaat la. Lu tax bu ñuy lim ñu baax ñi, boo fi waxee mag ñu baax ñi rek, néew na ci koo xam ne xelam dina dem ila sahaaba. La, xelam day dem diggante fii ak 200 at wala 100 at bas. Mais ñooñu ñu baax lañu. Mais li tax ñu baax, ku leen ko indil? Yow da ngaa jàpp dara baax, mais yow loolu nga jàpp ba baax, ki la ko indil jàngal la ko nag, yaakaaroo ne moo la gën a baax. Ah, loolu la xel nangu de. Da nga war a jàpp nag kii moo ma gën a baax, kii war naa ko yoreel njukkal. Kon loolu la borom bi subhanahu wa taala joxoñ fii ba mu tuddee ñu njëkk ñi, mu tudd al muhajirin, mu tudd al ansar, walladina tabauhum bi ihsan. Allahu akbar. Ñi leen roy ci njekk. Kon ndeke roy mën naa bañ a doon njekk. Naam, royub ëppal, waxuñu loolu. Royub ëppal du loolu. Bi ihsaan. Ihsaan mooy ni ko sharia déggee, ni ko sharia jàppee. Loolu la ñuy bëgg ci royin boobu. Mais am na ñoo xam ne dañuy jàpp ñenn ci saxaaba yi def leen Yàlla.
Jàpp ñenn ña def leen ñu bon, mooy ashia, ashia. Kon nag loolu nañ ci dal di bàyyi xel. Amma ñun suñu réew mii, borom bi subhanahu wa taala def leen baaxee woon bëgg saxaaba yi. Gis nga Aboubacar, Omar, Ousmane, Ali, néew na nga gis ñëw ci kër déggoo loolu, day néew lool. Am na ñoo xam ne sax tasalsul lañ koy def. Taaw bu góor bi mooy Aboubacar, ka cay topp mooy Omar, ka cay topp mooy Ousmane, ka cay topp mooy Ali. Am na ñoo xam ne silsila boobu moo am. Ñun suñu kër silsila boobu moo am: Aboubacar, Omar, man maay Ousmane, sama rakk Ali, hakaza. Te loolu aka bari. Waaye nag léeg-léeg ñu changé demee neneen. Léeg-léeg am ñoo xam ne ñoom kañuy tàmbalee mooy Muhammad. Naam, am na ñoo xam ne ki ñuy tàmbalee mooy Muhammad. Ñun léeg-léeg ñu ne Mamadou, léeg-léeg ñu ne Moodu, hakaza, mais lépp Muhammad. Ñii ne Ahmad, loolu yépp am na. Ñii ne Aboubacar, ñii ne Babacar, ñii ne Baabu, ñii ne Mbay, lépp Aboubacar, lépp Aboubacar. Kon yooyu ñu bàyyi ko xel. Loolu moom alhamdulillah, borom bi baaxee nañu côté boobu moom amuñu ci jafe-jafe. Côté bëgg saxaaba yi ba di leen tuddee, côté boobu moom mu ngi mel ni bariwuñ ci ay jafe-jafe. Xëj na beneen côté bi kay xam leen dëgg-dëgg. Loolu nag ni programme bi ñëwee woon mooy jafe-jafe bi, ndaxte ñun ni ñu doon jàngee fiq, boo ko seetee fiq laay doon, te mujarradul kalaam bi hassil adilla, day nekk wax ju nose ju ñu bind, wàññi kàddu ya. Moo taxoon fiq bi xaw a jafe, dindi tegtal yi, loolu yépp ngir mu gën a yomb, ñu gën koo mën a. Loolu nag indee nañu leneen, indee nañu réeree siira lu dul gàmmokat yi. Boo doon dégg yonent bi ak leneen li ci dox ak ay doomam ak ni mu demee, ci gàmmokat yi rek nga ko doon déggee. Mais ngir mu nekk jàng boo xam ne day nekk lu leer, day nekk lu nose, léeg-léeg day xaw a jafe. Kon ci anam boobu moo ñu yóbbee jafe-jafe yooyu. Waaye gannaaw ba nga xamee ne nag léegi aduna walbateku na, téere hadis yi ñëw na, tawhid ñëw na, mais yàqkat bi mu ngi fi ba léegi. Wone ne nag ñii moytu leen leen, li ñu indi xam-xam bu bees la. Haadihi hiya al muskila. Ñii xam-xam bu bees la ñu indi, évolution am na, moytu leen téere yu weex yi. Hakada lii lañ doon dégg. Kuy woote ci sunna bu njëkk dañ lay tuddee étudiant. Ñun ba ñuy fàttaleku étudiant, moytu leen étudiant yi de. Léeg-léeg sax du ñu xam lan mooy étudiant. Moytu leen étudiant yi. Boo demee Guinée ñu ne madrasa, moytu leen madrasa de, ñii waa madrasa lañu, parce que ñoom école madrasa lañ koy wax. Naam, moytu leen. Boo demee Nigéria ñu ne izala, moytu leen izala, parce que lu nekk rek ñoom la. Nigéria ñoom lan lañ doon wax sunna? Dañuy wax ne izalatul bida wa iqamatu sunna. Ñu tuddee léegi lan? Izala. Ñu tuddee ñale madrasa, ñu tuddee ñu fii lan? Étudiant. Mais ba loolu changé nag, ñeneen ñi gis situation, ah, léegi nag ñu tëral turu étudiant, ñu indi lan? Wahabiya. Ñu indi wahabiya. Bul yaakaar ne wahabiya dañ ko indi hasard hakaza. Déedéet, daa am benn kàccoor bu bokkoon ak ñoom imaamu Malik jamono, mu tudd Muhammad ibnu Abdul Wahab, mu doon def ay toj-toj, am fatawa yu bari ci mazhab Malik, di leen moytuloo taxawaayu kooku ci ay bida, ay nangam. Léegi nag ñu occasionné ci loolu ci Muhammad ibnu Abdul Wahab ci Saudiya, nga xam ne mooy révolution beneen bu mujj bi. Léegi nag ñu occasionné ci loolu, boo ne wahabiya rek, ñi jàng mazhab Malik ñoom dañuy jàpp ne hakaza.
Hakaza. Kon loolu moo indi nag anam yooyu, mooy indi buñ ne wahabiya rek mu indi problème. Mais boo jàngalee jàngale bi te tuddoo ko rek, da ngay gis ne du am problème. Hakaza boo ne Ibnu Taymiya rek problème, ndaxte moom itam daa dundoon ak ñi commencé woon di indi ay problème ci ay philosophie, ci ay nangam. Yàlla may ko xam-xam, may ko njàmbaar, muy bind di leeral seen noon yi ak neen yi, ñu enee ko noonu. Kon yooyu yëpp jullit bi bu xamee loolu, gannaaw ba xam-xam leeree léegi, moo tax gis ngeen mbir yi ni muy changé, parce que léegi jaratul nga toog ci lii rek laa. Tey hadis jaratul nga dem laaj, yaa ngi yore sa portable, tàppel Google rek hadis nangam, hadis bi génn, lan la ci borom xam-xam yow, xalaas lii ak lii ak lii ak lii lañ ci wax. Nga dégg benn waay wax benn aaya rek, tàppel rek aaya bi génn, ci ban saar la ne. Bu la neexee ban cheikh nga bëgg mu jàngal la ko, bu la neexee ban mufassir nga soxla gis ab téeréem, lépp dal di leer. Moo tax léegi attention, jamono bi daa changé de, moo tax ñu am problème. Bu leen yaakaar ne politique bi rek moo am problème, la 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 la. Même diine ji ci boppam ñi ko doon dund, du diine ji am problème, mais ñi doon dund diine bi di ko dundee tey dañu am sérieux problème. Parce que attention, léegi xam-xam ñëw na de, léegi nit ñi yeewu nañu de, léegi nekkul wax coow rek nit ñi coow de, non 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 non. Léegi ñu ngi toll ci jamono bi ñu Yàlla waxoon, boo waxee dara haatu burhanakum in kuntum sadiqin. Waaw, lii nga wax dégg nañ ko de, waaye nag sëñ bi foo ko teg, fan nga ko teg, fi nga ko teg nag wax ko mu leer, foofooy problème. Bu leerut nag, mais dangay dem keneen ki mu wax mu leer, mais dangay jàpp foofu, dangay jàpp ne ndeke lii moo leer, mais lii leerut. Loolu mooy anam yi nga xam ne dañ ko war a bàyyi xel, ca la ñuy roy. Bu dee saxaaba yi la Yàlla wax ne ñi leen roy ci rafetal, kon nañ seet royin yi. Kon walladina tabauhum bi ihsaan, ci rafetal, rafetal nga xam ne yow da nga koy def mu rafet, mu mucc ayib. Mu ne ñi def li almuhajirun, al ansar ak ñi leen topp ci rafetal, muy la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon, ñu yem ca. Yàlla ne radiyallahu anhum wa radu anhu. Ñii dey Yàlla gërëm na leen, ñii dey gërëm nañu Yàlla. Wa adda lahum jannat, mu ne Yàlla waajal na leen ay aljanna tajri min tahtiha al anhaar, te ca biir aljanna yooya ay seewnde, ay ndox ñoo fay daw, xaalidina fiha abadan. Te bu ñu xesee ba dugg foofu amatul génn. Yàlla ne dëgg-dëgg bu dee am nga xel, zalika al fawzul azim, mucc bu mag bi raw. Mu ne loola la, képp ku fa yeggagul bul jàpp ne mucc nga, bul jàpp ne raw nga, ndaxte yàqule du wees, yàqule du wees. Ñun sàmm yi dañuy wax ne booy rat, xam nga da ngay jonkoon ci ron nag bi, kepp këll bi di rat. Mu ne feeg jóguloo bul jàpp ne rëcc nga ci meew mi tuuru, déedéet, bul jàpp ne rëcc nga de, ndaxte ñaari anam de koy tax. Mun ngaa ratt ba mu yàgg rek nag bi ngay ratt weq la, luy am këll ba wadd tuuru. Ñaareel bi booy ratt doomu nag bi dañ koy yeew ci tànku nag bi, tànk droite bi fa nga yeew doom ji. Am na sëllu yoo xam ne dañ lay bàyyi rek ba nga jàpp ne ba nga fàtte rek, gis nga bakkanam bi bu la ko ne ci sa faar bi tuy rek dangay dem këll ba waddaat. Kon moo tax ñun pël yi di misaal ne fee génnagoo ci ron nag bi bul jàpp ne am nga meew de, déedéet, parce que tuuroom paaseegul. Gis nga doomu aadama feeg déggaguloo udxuluha bi salaamin aminin, yàqule paaseegul de, déedéet. Kon naagu amut. Nit ki nag góorgóorlu am mujj gu rafet, gannaaw mujj gu rafet nag yërmande borom bi subhanahu wa taala. Kon moo tax borom bi won nañu yoonu yërmande. Mu ne gis nga ku safoo sahaaba yi ñi jóge woon Makka dem Madina ak waa Madina ñi leen fatoon, nga xool ni ñu meloon ci jikko ya gën a baax, nga roy leen ca yooya. Mu Mu ne ku mel noonu rek Yàlla gërëm na leen, yéen gërëm ngeen Yàlla, te Yàlla waajal na leen aljanna goo xam ne ndox mooy daw ca ron ga, te foofu la ñuy sax, kenn dootul génn. Te ku bëgg a mucc bi maanaa mucc, mu ne mooy loolu. Zalika al fawzul azim. Yàlla nañu ko borom bi subhanahu wa taala baaxee. Kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, ñu xam ne taxawaayug jullit mooy ci kanam rek, amma dellu gannaaw fa la. Mooy taxawaayug jullit, mooy tey li nga def suba fas nga yéene def lu ko gën a rafet. Boo taxawee noonu ba tële, fa nga tëlee fa la borom bi subhanahu wa taala di la bindalee même boo defatu. Ku doon dem jàkka toujours rek moom day sax ci dem jàkka, mu dem ba tële mënatul dem jàkka, daa iman borom bi subhanahu wa taala bindal ko yoolu mboolo, ndaxte ba mu manee mu ngi ko doon def. Ka nga xam ne ba mu amee mu ngi joxe, bu joxeetul it Yàlla ne continuer leen rek, continuer leen na joxe na, parce que moom loolu habitude la woon. Kon nañu fexe mbaax nekk suñu habitude. Képp ku taxaw taxawaay boobu rek, borom bi subhanahu wa taala dina la baaxee yiw. Kon yal nañu borom bi subhanahu wa taala baaxee ab yiw. Naam.
وممن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم. وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا عسى الله أن يتوب عليهم إن الله غفور رحيم.
Naam. Borom bi subhanahu wa taala walbati kàddu gi jëmale ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi. Mu ngi mel ni wax ji dañ koo walbati démb di tey. Mu ngi mel ni dañ koo walbati démb di tey. Borom bi subhanahu wa taala mu ne wa mimman hawlakum min al arab munafiqun. Wa mimman hawlakum, am na ci ñi leen wër te dëkkuñu Madina, am na ci ñoom munafiqun. Maanaam la ñuy wax nekkul ci ñoom de, jegewuñu ko sax. Kon loolu borom bi subhanahu wa taala mu ngi koy wax ngir ñu daldi moytu, xam jëflante bi naka la, ñu xam ko. Borom bi joxoñ na loolu. Kon fii am nañu jàpp ne daa am ay giir yu aaya bi di joxoñ, bu dul ñépp itam: Muzayna, Juhayna, Aslam, Xifaar, Asja. Ñooñu ñépp ay kilifa la woon ca kéeféer ga, ñu dal di yilif ay doomu aadama. Ñooñu la borom bi subhanahu wa taala di joxoñ. Am na ci ñi leen wër ñoo xam ne day munafiquun, waaye nag wa min ahli almadinati maradu ala nifaq. Mu ne attention nag, ñi leen wër am na ay naafeq de, waaye naafeq yi nga xam ne dañoo naafeq ba feebar, mu ne ñoo ñu ngi dëkk ci Madina bi. Mu ne yow yonent sallallahu alayhi wasallam yaa ngi dëkk ak ñoom, ñoo xam ne dañoo naafeq ba feebar, maradu. Maanaam marad fii nekkul feebaru nangam, ndaxte fii mooy ëppal, parce que marad la wax, ëppal. Dañoo naafeq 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 ba nëbb ko sax munatul nekk, munatul nekk. Aaya bi ñu ngi ciy nettali nukta, mooy benn mbir boo xam ne rek xëj na Dañ koy wax rek pour soulager nit ñi, ñu koy askanale imaamu Malikin, allahu alam. Day jàngale Madina, am gan yu ñëw, mu laaj leen: waaw, yéen fu ngeen jóge? Ñu ne Iraq. Iraq, ah, Iraq. Mais waaw, ah, yéen a ngi fa rek di naafeq. Donte wax yu bari rot si na ci Iraq. Iraq am na jikko yu bari, am na jafe-jafe yu bari. Waa ji ne ah, ñu nga fa de. Mu ne Cheikh, dama bëgg nga may ma ma jàng alquran, ma jàng lenn ci ay aaye. Mu ne ko bismillah, jàngal. Waa ji tàmbale: wa mimman hawlakum min al a'rabi munafiqun wa min ahli al iraqi maradu ala nifaq. Cheikh bi ne min ahli al madina. Mu ne yaa ko wax, voilà, yaa ko wax de. Gis nga kon Madina, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci lu ne ci ngëneel. Day dàq kéeféer, day dàq mbon. Ku mën a faatu Madina, ñëwal Madina. Day yombal ngëm, day baaxal nit. Mais teewul, ah, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàmmarloo naa fa ak naafeq yoo xam ne ñii ci arab yi la, ñii ci yahud yi la, ñii ci arab yi, ñii ci yahud yi. Ki ñu doon tuddee boppam naafeq yi nag ci yahud yi la doon, mooy Abdullahi Ibnu Saba Ibnu Salul. Hakada. Kon borom bi ne am na ci waa Madina ñoo xam ne jéggi nañu dayo ci naafeq. Yow yonent bi nag laa taalamuhum, amoon na yow xamoo leen. Nahnu, ñun Yàlla, naalamuhum, xam nañu leen. Borom bi subhanahu wa taala xamal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xamal ko naafeq yi, diw ak diw ak diw ak diw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ko Huzayfa ibn al-Yaman, ah, gis nga diw ak diw ak diw. Ñu ne sahaaba yi dañ doon yiixantu, bu ñu ne diw dee na, ku nekk day xaw a toog di xool Salman, maza yafal Salman, dina dem wala du dem, wala dina hakaza. Bu ñu gisee mu dem, hakaza. Kon foofu am na luñ fay jàngee. Yàlla ragalul dara. Mais lu tax waxul turu naafeq yi ci alquran? Te Yàlla ragalul dara, mais nëbb na turu naafeq yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kazalik, lu tax woowu leen mu ne leen diw ak diw ak diw naafeq lañu, te ñoom ñëpp noo nekk ci Madina la? Mu waxal ko kenn, ñu tuddee ko kii yore secret yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu dund ak secret boobu ba faatoog moom, waxu ko kenn. Kon nag nit ki sa jaamu Yàlla du luññatiku jaam yi xam lan lañu la, du loolu de. Nañu lëmmatiku jaam yi, ku nekk nga xam lan la, sa yoon nekku ci abadan. Kenn santu la ko, bal dañ la koo tere. Yow góorgóorlul nga jaar ci yoon wi. Ku la ne maa ngi ci yoon wi, ne ko waaw, nga xaar ko ci yoon wi, seet da nga ko gis ak doo ko gis, da nga dajeeg moom. Boo dajewul la noo nga ne xam naa def maa jiitu, xam naa ne dama koo jiitu. Hakaza mooy jullit. Mais gisoo ko ci yoon wi rek nga ne non, baaxul kii, la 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 la. Loolu nekkut loo xam ne lu gën la. Moo tax borom bi subhanahu wa taala mu ne yow yonent bi xamoo leen de naafeq yi, waaye man Yàlla man xam naa leen, waaye man nag sa nu'adhibuhum marratayn. Man Yàlla mu ne waaw, mu ne xam naa leen te dinaa leen mbugal de, dinaa leen mbugal ñaari yoon, ñaari yoon. Ñenn ñi jàpp ne mbugal bi ñaari yoon yi mooy ci aduna ak alaxira. Mbugalub aduna bi mooy bil amrad fi dunya, mbugalub alaxira mooy azabul axira. Dina leen mbugal ci jàngaro Fii nag jafe, waaye alhamdulillah, gannaaw bañ ko leerale, ñu ne maradul mumini kaffaara, maradul kaafiri uquba. Ki gëm Yàlla feebaram, mu ne kooku kaffaara la, Yàlla day laabal ay bàkkaaram ba ñu jeex takk ci feebar bi. In sabara waxtasab, su fekkee ne muñ na te Yàlla tax mu jaar ci yoon wi, hakada kaffaara lay dal di doon. Mu ne amma yéeféer nag mbugal la, mbugal. Moo tax feebar tere nañu la gisaane, tere nañu la takk gàllaaj, tere nañu la, tere nañu la lu ne, dañ la koo tere. Na nga fajoo lu dagan, ndaxte feebar boobu na nga fexe mu nekk lan? Mu nekk laab, mu laabal. Moo tax borom bi ne dinaa leen mbugal ñaari yoon, benn bi teg leen coono ci aduna, ñaareel bi mooy bu àllaaxira bi. Moo tax moom bi gën a tar la borom bi subhanahu wa taala leeral, bi gën a tar, parce que ba mu waxee ne sanu azibuhum, dinaa leen mbugal marratayn, ñaari yoon, lum ci teg summa yuradduuna ila azabin azim, ñu soog leen nag yóbbu nag ci mbugalum dëgg-dëgg nag. Kon boobu mooy bu àllaaxira bi. Kon boroom xam-xam yi ne ñaar yi, benn bi aduna la, beneen bi àllaaxira la. Moo taxit mooy yéeféer yi ak naafeq yi. Ñeneen ñu ne mbugalub aduna bi mooy alfadiha, mooy rusloo bi leen Yàlla rusloo, weer bi leen Yàlla weer, xamal saxaaba yi li nekk ci seeni xol, cib naafeq ak cib mbon. Ñu ne mbugalu àllaaxira bi azabul qabr, mooy mbugal bi nga xam ne mooy bàmmeel. Kon ñoom xaaj nañu mbugal bi ñetti xaaj. Marratayni bi Yàlla wax, ñu ne benn bi aduna la, benn bi barzaq la. Ñu ne moo tax borom bi subhanahu wa taala wax ci aaya bi summa lan yuradduun, ñu delloo leen gannaaw ñaari mbugal yi. Gannaaw Yàlla rusloo na leen ci aduna, loolu mbugal la. Ba ñu faatoo mbugal na leen ci bàmmeel, loolu mbugal la. Waaye ba dekki amee nag, mu ne léegi nag nañu leen dugal ci mbugal bu mag bi dëgg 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 dëgg, nim ko waxee ci alu Firawn. Lan la ñu wax ci alu Firawna? Annaaru yuraduuna alayha, kañ ak kañ? Fil guduwi wal asal. Mu ne dañ leen di gaaral safara. Fan lañ leen koy gaarale? Ci seen bàmmeel yi. Suba ñu gaaral leen safara, ngoon ñu gaaral leen safara. Mu ne bu nit ñi dekkee nag, lan la leen di wax? Adxilu ala Firawna ashadd al azab. Ñu ne loolu mooy azab azim. Yàlla nañu ko Yàlla musal. Kon loolu la ñu junju ci anam yooyu. Kon borom bi subhanahu wa taala leeral na taxawaay yooyu ci ñii nga xam ne ñoo bokk naafeq bi wuutee ci dëkkuwaay yi. Borom bi ne am na ñeneen nag, ñeneen ci ñoo xam ne it beneen jikko la ñu yore. Ñeneen duñ leen askanale sax ak naafeq, déedéet, mais mën nañ leen askanale nag sàggan. Moo tax mu ne ñeneen, mais ba léegi ñan la? Al arab ak ahlul madina ba léegi. Kon léegi ahlul madina ak arab xaaj na leen ñaata xaaj? Al muminuuna haqqan, ak lan? Al munafiquun, ak ñi muy wax hakada. Kon xaaj na leen ñetti xaaj yu leer: ñi nga xam ne dëgg-dëgg ngëm bi maanaa ngëm, ak ñi nga xam ne naafeq ba feebar ca ba ëppal ca, ak ñi nga xam ne nag ñoom du naafeq sax. Ñooñu la wax nii léegi, wa axaruuna atarafu bi zunubi. Kon ñoom ñu ngi tuub. Mu ne ak ñeneen ñi nga xam ne nangu nañu seeni bàkkaar, ñoom nangu nañu ne mooy nañu yoon wi, Nangu nañu ne wax nañu lu waxuwul, def nañu lu defuwul, i'tarafu. Kon loolu rek yoonu tuub la, nangu. Parce que boo seetee sayyidul azkar, loolu da ci bokk, nangu ne dëgg dëgg nag def naa lu defuwul. Moo tax bokk na ci ay riwaaya, borom bi subhanahu wa taala, yonent bi nettali ko, mu ne day atte nit ne ko lii de yaa ko def. Waa ji ne ko waaw waaw, ah man la de, maa ko def de. Mu ne ko ah jéggal naa la, maa ko def ne jéggal naa la, jéggal naa la. Fan yi man dal na ma, dal na ma, maa ngi voyagé ci yoonu Kaolack, ñëw ci benn dëkk, gis oto yi, man bàyyiwuma xel, ndeke gendarme yi ñoo leen arrêté, te fi ñu leen arrêté aussi ligne continue la. Ah man ma ñëw rek foncé, waa ji soufflé bu baax, ma dem ba sori rek droité, mu dox ba ñëw nag nuyu ma, mu ne ma dépassé nga de. Ma ne ko dépassé naa moos, dépassé naa de. Mu ne ma déggoo li ma la wax, ma ne la dépassé nga. Ma ne ko waaw waaw, dépassé naa de. Mu ne waaw loolu nag lu ko tax? Mu ne xanaa njuumte rek. Mu ne demal, xalaas, laajul pièce, laajul dara, demal. Kon hakada lu ne rek borom bi subhanahu wa taala dina ko defal misaal aduna, misaal alaxira. Yàlla di atte ñu ne ko lii lu bon la, yaa ko def. Mu ne ko waaw maa ko def. Mu ne ko jéggal naa la. Mais am na koo xam ne yaa def lii, mu ne déedéet. Kan moo ko fekkee woon? Lan mooy dalil? Lan mooy nangam? Yàlla ne loxo waxal, loxo wax. Mu ne waaw yow loxo loo may seede? Mu ne ah Yàlla ne naa wax de. Xam nga kooku Yàlla namm na ci moom lan? Mbugal. Mais moom préparé na mbugalam. Hakada. Kon itiraaf lu baax la, moom la Yàlla wax fii. Mu ne am na ñeneen ñoo xam ne nangu nañu seen jëf ju ñaaw. Lan moo tax? Xalatu amalan salihan wa axara sayyi'an. Ñu ne dañu jaxase, dañu jëf lu baax, jëf lu bon, jaxase ko. Parce que xalatu dañ koo jaxase. Jaxase bi lan la? Càggante la, réer la, lan la? Almuhim jaxase nañu, te ñoom nangu nañu ne jaxase nañu. Te jàpp naa ne néew na ku jaxasewul de. Néew na de ku jaxasewul, aka néew. Jàpp naa ne ñun ñii jaxase nañ de, waaye ñu yaakaar li gaa yi yaakaar rek, ñu nangu ko rek. Yàlla ne ah gannaaw loolu ngeen def daal, asallahu an yatuuba alayhim. Te xam ngeen asa ci Yàlla mooy xalaas. Yàlla mu ne waaw loolu moom noonu la, mais dinaa leen jéggal. Kon Yàlla nañu Yàlla jéggal. Mu ne dinaa leen jéggal. Lu tax? Inna Allaha gafurur rahim. Mu ne ndax Yàlla day, Yàlla daa mën a jéggale de, te Yàlla daa mën a yërëme. Xoolal rek li ngay wéet wax ko, li ngay wéet jëf ko, jóge fa Yàlla wërsëgal la, nëbbal la ko. Allahu akbar. Wërsëgal la, nëbbal la ko ba keneen du ko xam, te fekk ki la gënoon a wóolu bu ko xamee rek génn ci yow. Mais sutura boobu yaa axi, loolu xiwal la de, loolu nañ ko jàpp xiwal. Ni ko Yàlla nëbbee de la koy jéggal. Jàppal ne de la koy jéggal, nga jéggalu ko. Fa ñuy tëjee ñu ne Moussa alayhi salaam daa ñaan ndox, daa beekoor, mu ñaanu ndox, ñaan ñaan ñaan, dara amul. Ñu wax yu ko, ñu ne Moussa, Yàlla mu ne du taw de, ndaxte yéen ñii di ñaan ndox, am na benn waay ci yéen 40 at a ngi nii mu ngi sax ci mooy Yàlla, te mu ngi ci seen biir, te ko feeg mu nga fa dey du taw. Moussa ne nit ñi ñun ñëpp ku ne xam na boppam, ñu ngi nii ci beekoor, lii la Yàlla wax, ngelawaay ku ne xam na boppam, ki xam ne moom la na génn ñu ñaan Yàlla may ñu. Ñu ne waa ji ne cey sama borom, yow 40 at maa ngi lay moy, yaa ngi may suturaal, tey rek nga bugg a xaw wi sama sutura, baal ma rek mu taw. Moussa ne Yàlla waaw lu xew? Mu ne waaja tuub na.
Mu ne waaw, Yàlla kan la? Mu ne ah, yow itam nag, mu may mooy ma suturaal ko, mu tuub, ma koy weer. Ah non non, xalaas, bàyyil noonu. Hakada. Kon jullit day sàng jullit sutura, jullit day nëbbal jullit ay mbonam, du ko tudd, du ko nettali, du ko yëddu, du ko yurndu, du ko dara, ndax Yàlla bu la ko defee rek mu am ay jafe-jafe. Kon Yàlla nañu Borom bi subhanahu wa taala defal tawfiq, jéggal ñu. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Assalaamu aleykum.